Auzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina Muhammadin al makin wa alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ñu ngi leen di nuyu nuyu lislaam. Gannaaw boo xamee ne nii sant nanu Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Cheikhana al Xadim, di ñëwaat ak yéen ngir wéyal téere bi nga xamee ne nii mooy jaar-jaari magi murid yi, te waa daairatu Xuratil Ayni bu Sëriñ Chouaïbou ñoo ko doon dajale, mu jëm ci mag ñi ak sëriñ bi ak mag ñi, mag ñi àndoon ak sëñ bi ak njaboot sëñ bi ak bokki sëñ bi. Bii nag mooy xaaj bu njëkk bi. Kon ca bànn bu njëkk ba ñëwoon nañ ci Maam Mor Anta Sali ak Soxna Jaara. Kon nag bii nag ñu ñëw ci sëriñ bi ci jëm boppam. Kon fii la tàmbalee, mu ne lii ab tënk la ci dunduk Sëriñ Tuuba. Mu ne Cheikhul Xadim mi ngi feeñ jamono ci atum 2270 ci gàddaay gi, mooy atum gàddaay day mooy atum hijriya. Bu dee ci atum tubaab nag mooy 1853. Ñaari waay juróom ni ñu tudd, waajur wu góoram mi ngi tudd Momar Anta Saly, sëriñ Momar Anta Saly Mbakke. Waajuróom bu jigéen tudd Soxna Jaaratullaahi Mariama Buso. Sëriñ bi mi ngi feeñ jamono ci Mbakke Bawol, Mbakke Bawol gi nga xam ne maamam moo ko sañjoon di maam Maaram. Bi nga xamee ne sëriñ bi toll na ci wàllum njàngu alxuraan, nee na maamam ji tudd sëriñ Tafsir Mbakke Ndumbe moo ko jàngal ba mu wattu alxuraan. Bu dee nag wàllu xam-xam ci waajuram la ko jànge ba Yàlla def bu géeju ca lool. Doonoon moom Sëriñ Tuuba ku farlu ci ak ndawam, ndax wax nañu ne ñi bokkaloon di jàng xam-xam ca daara ja amu ci kenn koo xam ne nekkoon na di ko jege ci farlu, maanaam amu ci kenn kuñ naan ni sëriñ bi farloo la farloo. Waaw, nee na sëriñ bi boobu moo wax ne ku ñuy wax Balla Maam Touré daal laa xamee ne ni ma farloo woon daal day mel ne moom rek moo ni farloo. Te Balla Maam Touré sax moom sëriñ bi daf ko amoon lu mu ko ëppale, te mooy ak sàmm. Ba tax na moom Balla Maam Touré moomee da daan roy ci sëriñ bi. Waaw, da daan roy ci sëriñ bi ci wàlluk sàmm. Mu doonoon moom Sëriñ Touba ku bari lu muy mokkal ci téere yi xam-xam yi nga xam ne ni dañ ko daan jàngale. Ndax nee na sëriñ Basiiru Mbàkke wax ne ne sëriñ Mourou Moussa Mbàkke mu sëriñ Touba ak sëriñ Masamba ñoo ko wax ne ko sëriñ bi wax ne leen ne leen daana mokkal téere yu bare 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 yoo xam ne seeni fànn day wuute, te muy téere yu ñuy jàngale lu mel ne wàlluk tawxiid. Ci téere yi jàngale wàlluk tawxiid daana ca mokkal, téere yi jàngale wàlluk fiq, téere yi jàngale wàlluk tasawuf, téere yi jàngale wàlluk tasawuf. Ba tey ci li leen sëriñ bi wax moom sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou ci téere yi mu daan mokkal, bokk na ca téere bi nga xam ne Ibnu Ataillahi al Iskandari moo ko def, ak Dalailu Xayraat ba tey, ak Nafxu Tiib, ak Risala Ibnu Abi Saydin al Xayrawaani boobu bokk na ci téere yi mu daan mokkal, ak taalif bi nga xam ne As-Sanusi moo ko def, ba ci Muxtasar Cheikh Khalil. Waaw, mu ne nag farlu gii nag moom nga xam ne moo ne ci sëriñ bi moo taxoon mu mujj tiim ñim bokkal àddina, mu tiim leen ci wàllu xam-xam. Ba tax na ku mel ne sëñ Xaadima Jaxate Kala doonoon foore ju mag, ñu ràññee ko lool. Nee na Xaadima Jaxate moomu sëriñ bi daana bind ay bayit mu ko koy toppal ci njëlbéen gi, waaye daa mujj moom xaali bu ko sëriñ bi joxatee ay bayit da koy wax ne ko xanaa ma xool ko rek, waaye du ma ko jéem a topp. Nee na loolu lay wax sëñ bi ne ko xanaa ma xool ko rek, waaye du ma ko jéem a topp. Nee na ba mujj bu gisetee sëriñ Tuubaa da koy wax wax ji ne ko kunta ibnan fa sirta aban wa kunta tilmisan fa sirta cheykhan, maanaam nekkoon nga sunu doom waaye mujj nga di sunu baay, nekkoon nga sunu donga waaye mujj nga di sunu sëriñ.
Mu ne nag sëriñ bi daal di topp waajuram Mamadou Anta Sali di ko jàpp, maanaam di ko jàppale ci daara ja. Waaw, Yàlla def sëriñ bi xarlu gu mu farlu ak man gu mu mën a jàngale tax na waa daara ji jëpp di xammee mu jàngal leen. Mu nekk ca loolu ba waajuram dellu ca boroomam. Bañ ko dencee ba noppi, sëriñ Tayba Mouhamed Ndumbe Marsil ma nga xam ne moo ko doon taxawu daal di wax sëriñ bi ne ko dama bëgg ñu dem ca Lat Joor, ma boole la ak moom ngir mu teg la fa nga xam ne fa la tegoon sa waajur di sëriñ Mor Anta Sali. Waaye sëriñ bi daf koo tontu ne ko maa ngi lay gërëm ci sa xalaat bi, waaye nag man du ma dem mukk ci buuri àddina di sàkku ci ñoom dara. Waaw, du ma sàkku teraanga mukk ci ku dul Yàlla. Nee na loolu nag moo tax mbooloo ma daal di doon ñu jaxasoo. Waaw, am ci ñoo xam ne dañoo wax ne kii daal moom doonul ku wér, ngir xewel gu toll nii day mel ne képp ku ko am di ko wan gannaaw daal, loolu moom lañ mën a jàpp rek mooy ku wériti daal mooy def loolu. Loolu nag tax na sëriñ bi daal di taalif ñaari xasida yi ngir mën leen a tontu ñoom mbooloo moomee. Benn bi mooy xaalaw safihun li sarfi anhumu basari ak xaalaw li yarkan li abwaabi salaatini taxuz jawaisa tuxni kullama xiini. Di wax ne yéene ngi naan ma jàngal jëm ci buuri àddina yi ak naan ma danga wérut, waaye na ngeen xam ne man du ma ragal wala may yaakaar ku dul Yàlla, du ma gërëm lu dul xam-xam ak diine. Waaw, loolu sëriñ bi wax ci ñaari xasida yooyu ci ñaari biit yi. Mu ne nag noonu la tàmbalee moom Sëriñ Tuubaa di wuute ak waa jamonoom ci lépp, ngir Yàlla rek la yittewoo, te lu ko ko nar a xañ mu bàyyi loola mu daal di wéy di jàngale Alxuraanul karim ab diir. Waaye nag yàggut dara sunu borom daal di waxanteeg moom ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi, jaarale ko ci làmmiñ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu li muy firi mooy la nga yar sa àndandoo yi ci yitte ju kawe, waaye bu leen yar ci njàngum kese kese. Bi Yàlla defee sëriñ bi wax leen loolu, ñu ëpp ci waa daara ja dañoo dem feneen, daal di continuer seenum jàng feneen. Waaye am ñu néew nag ñoo xam ne ñoom ñoo fa des. Ñoo fa des nag sëriñ bi ànd ak ñoom di leen yar, di leen yéege ci Yàlla ba defar leen ñoom ñëpp. Looloo tax mag ñi ëpp ci réew mi ñëw jébbalu ci moom, ndax daa fekkoon waaw mag ñu bari ci waa réew mi ñëw jébbalu ci moom, te fekkoon na mag ñooñe doonoon ni borom xam-xam. Waaye nag àgg ca Yàlla moom Sëriñ Tuubaa moo ko fi andi. Mu wax ne nag sëriñ bi siiw gi mu tàmbali woon di siiw, ñëpp di ko wuyu si, ñëpp di jébbalu ci moom, moo taxoon muy sanc ay dëkk ngir daw nit ñi. Loolu tax na mu sanc Daaru Salaam, sanc Tuubaa, sanc Daarul Manaan. Waaye Yàlla def fu mu nekk rek mbooloo ma fekk ko fa, ba loolu waral buuri àddina yi daal di tàmbale di fiir ci moom, ba daal koy jaxase maanaam ak tubaab yi. Loolu mooy sababu saahir bi waral demuk sëriñ bi ci géej gi. Mu ne nag sababu baatin bi waral sëriñ bi dem ci géej gi nag mooy li Yàlla namoon ci moom, te mooy mu nekk Xaadimu rasul, doon itam ku yeesal diine, di ramu xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu bala ko am faw Yàlla natt ko nattu yu diis yoo xam ne lépp lu dikk tumurànke rek lay doon. Waaw, danañ ko, waaw, mu wax ne waaw lépp lu dikk day doon ak tumurànke lay doon ci moom, nga xam ne daal du ko moom sëriñ bi du ko sañ a delloo. Tey du gis kenn ku koy dimbali ci loolee ba loolee dañ. Mu ne nag ci biir natt yooyu nag ci lañ ko boole ak gaynde. Waaw, Yàlla def gaynde gañ ko booleel daal di nekk gaynde gu nooy ci kanamu sëriñ bi, ñu boole ko aw yëkk, yëkk wa riir wut si ko. Yàlla def waaw maanaam sunu borom daal di yabal loo xam ne daa këf yëkk wa daal di jëm ak moom ca kaw asamaan. Ba tey nee na dugal nañ ko it ci néeg bu xat ba noppi lëndëm, mu am fa ñaari guddi yoo xam ne lekkul naanul, ba tax mu bind fa wax ne Iza zakartu dalika al mabita wa dalika al amira wa thubuta taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin dabba anil maahi. Daa wax ne saa bu ma fàttalikoo fanaan ga ma fanaanoon ca néeg boobee ak njiitul tubaab ba ma fa dugaloon, sama bakkan day xaccu jëm ci jël ngànnaay xeex ak ñoom nasaraan yi. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo may wax ne ma loolu mëtu ko. Waaw, nee na bokk na ci nattu yi nga xam ne natt nañ ko moom sëriñ bi, dañoo dem ak moom ba ci digg géej gi, waxtu julli jot ñu bëgg mu faat ko, maanaam ñu bëgg mu faat waxtu wa, ñu daal ne ko bul julli ci sunu gaal gi. Waaye sëriñ bi daal di jël ab daram daal koy sànni ca ndox ma, daal di julli, muy lu yéeme. Waaye moom Sëriñ Tuubaa nekkut di ko jàppe mbir mu xar baax, maanaam jàppiwul la mu def muy xar baax, ngir nee na xamutoon ba xam bakkanam dana ca, waaw, nekkutoon di xam ba xam ndax bakkanam da cay des wala déet. Waaye xam gu mu xam ne géej gi jaamub Yàlla la, waxtu wi ndigalul Yàlla la, te moom ragal jaamub Yàlla du tax mu bàyyi ndigalul Yàlla. Lii rek nee na lii rek a tax mu julli ci géej ga. Bokk na ci nattu ya fa ñuy wax wiir wiir, waaw, fa ñuy wax doju wiir wiir, di àll bu lëndëm bari ay rab yoo xam ne ku fa guddi fekk ñu sànk ko. Te booba ñi ngi ko booleeg Sàmba Lawbe mi nga xam ne moo ko xataloon ca suufus Jolof. Sàmba Lawbe mi nga xam ne moom moo ko fa xataloon ba kalaame ko woon ak tubaab yi. Moo tax ba Yàlla defee ñu dem ca doju wiir wiir woowee ba guddi jot, Sàmba Lawbe dafa tiit bay lox, sëriñ bi moom di ree. Sàmba naan ko bërëb bu mel nii nuñ fiy reetaane? Sëriñ bi ne ko boo xamoon li may ree da nga xam ne mbir mu yéeme la. Dal di koy wax ne ko ba ñu nekkee ca suufus Jolof da nga ne woon maa ngi yow mënuñoo bokk suufus Jolof, te tey maa ngi yow ñoo bokk sama der bii. Daldi ne ko bootul ci sama gannaaw te gëmmu say bët. Mu daldi bootu ci gannaawam ab diir, sëriñ bi ne ko xeppil, mu xeppi. Ci noona la ko sëriñ bi génnee foofee. Des na yeneen natt yu bari, waaye mu ànd ak ngëm moom sëriñ bi, mu ànd ak ngëm Yàlla gu dëgër di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak lu natt yi ak lu mu tartar. Diiru 7 at ñu daat koy andiwaat. Waaw, waaye taxul ñu yem fa, dañ koy yóbbuwaat fa nga xam ne nag mooy gànnaar. Ñu yóbbu ko gànnaar. Nee na ñu yóbbu ko gànnaar, yóbbuwaat ko gannaaw bi Ceyeen Jolof ba ni mu ñëwee Njaaréem, nga xam ne foofu la mujj nekk. Waaye gannaaw bi nga xamee ne nattu yooyu yëpp nag sëriñ bi daf koo dékku, ci la ko boroomam nag daal di gërëmee ngërëm lu sax. Moo tax mu bindi wax ne nabbahtukum ma an ala kaddin badali xabla an ara ridan mu abada. Loolu mooy maa ngi leen di yee ngir ngeen xam ne coono bu metti laa jànkonteel njëkk may am ngërëmul Yàlla lu sax. Taxawaayam bu mat sëkk bi mu taxawee ci diggam ak boroomam, taxawe ko itam ci diggam ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñu gërëm ko ngërëm loo xam ne keneen fekk ko ci. Looloo waral mbooleem ku baax daat koy gërëm. Boroomam xamal ko ne ko yaay wéeruwaayu képp ku bëgg a mucc. Waaw, kon nag na nga woo ñëpp ngir ñu wéeru ci yow, gannaaw boo xamee ne it lépp lu baax Yàlla jox na ko ko te du amaat leneen lu muy jëlaat ci moom di jox keneen. Loolu la bind wax ne nasaa li wa laysa minni yanzi'u wa innani bihi himan wa mafza'u dalika fadlullahi yutihi allati yashaa'u wa xaalili qul bi lisu. Looloo waral mu bind lu bari ngir di xamle njariñ yi nekk ci aju ci moom. Wax na ne i'lam bi anna alladina taallaqu biya lawla taalluquhum biya la daxalu naara ba'da mawtihim walaw muddatan qabla duxulihim aljannata allati wa'ida almuttaqun. Wa sababu ghaybati albaidati an Allaha tabaraka wa taala Araada li fi l azali an akuna shafian li jamihi talaamisati wa xaala bayni wa bayna annasara wa adxala fi qulubihim alxawfa minni wa faalu ma faalu li an akuna mutanassiran li anni law tanassartu la daxaltu nnaara wal iyaazu billahi taala, walakin asamani allahu taala min annaari wa min kulli ma lam yarda li bi jaahi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Loolu mooy ñi aju ci man, bu ñu aju wutoon ci man danañ tàbbi sawara buñ faatoo, donte ab diir la ñu door a tàbbi àjjana. Nee na itam li sabab sama tukki bu sori bii mooy Yàlla sama borom dama bëggal ma doon kii ramm samay taalibe ci lu jiitu muy bind dara. Nee na itam sama borom moo dox sama digg ak tubaab yi, dugal ci seen xol ñu ragal ma. Nee na itam jëf nañ ci man xeeti jëf yu bari yu tiis, waaye ma muñ ko ànd ak wéetal Yàlla gu mat sëkk ngir mu bañ a yor jikkoy tubaab. Te mooy tubaab yi not ma ba am liñ bëgg ci man, te bu loolu amoon danaa tàbbi sawara, waaye Yàlla musal na ma ci sawara ak ci lépp loo xam ne sunu boroom nekkut di ko nekkut maanaa di ko gërëm ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. May yu rëy yii ko boroomam xaye ci liggéeyam bu tedd bi ba tax mu dikk ñi aju ci moom dig yi ma tudd léegi. Nee na may yu rëy yi ko boroomam faye ci liggéeyam bu tedd bi ba tax mu dig ñi aju ci moom dig yi ma tudd léegi ci ay waxam, war naa tax ñu xam ki aju ci moom mooy kan ak nu muy mel. Sëriñ bi leeral na ko ci ay mbindam yu bari. Bokk na ci li ma wax ne wasful muridi tarkuhul iraada li wacci man yafalu ma araada. Loolu mooy ab taalibe dëgg mooy ku bàyyi lépp lu dul Yàlla te jàpp ci Yàlla. Am geneen xasida goo xam ne da caa wax ne meloy murid saadix ñeent la, danaa ko way ngir ngeen bañ a woru. La ci njëkk mooy dëggu ci sopp sëriñ bi, ñaareel ba mooy topp ndigalam, ñetteel ba mooy bàyyee sa bopp sëb sëriñ mu lay tànnal looy def ak looy bàyyi, ñeenteel ba mooy bàyyi diingat ndigalul sëriñ bi. Nee na ku mel nii moo di murid saadix, tafaaw mu jot ñu baax ña, te faaw mu jot ñu baax ña jiitu woon. Yàlla na sunu boroom def dëgg-dëgg taalibe Seexul Xadim, te sëriñ bi nangul nu sunu taalibe ci moom, amin ya rabbal alamin, ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon day mel ne tënk bi mu andi ci mbirum sëriñ bi foofu la ko jeexale. Xam naa kon ñu yemale foofu ñaareelu band bi. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.